أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma fekk fii ci biir néeg bi, ba mu ko raayee laa tàggoom. Fii ci boqaa bi la ko fi yonent bi alayhi salaam fekk. Alaaji Sàmba, fii ci boqaa bi la Sëriñ Tuubaa di jiite mag ñi. Sëñ Masamba nekk ci ginnaaw sàppe si. Sëñ Tuubaa di tari Fatiha beeg si ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, dal di waaxu bëgg a dox. Sëñ Masamba ne nikk ci mbubb mi, Sëñ Tuubaa taxawaat. Ba mu sëlmalee ni wël, dañu ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga li ma def léegi lu tax? Mu ne ko déedéet Mbàkke, xanaa nga baaxee ñu ko. Mu ne ko bi ma nee ihdina siraatal mustaqim, damaa yaakaar ne saa borom daa jël siraat gàll ko ci kaw jahannama ba ma bëgg a jéggi jéggi mboolem murit yi ma yaakaar ak ñi ma yaakaar te faatoo. Fii la ko Sëñ Tuubaa waxee woon ci Buqaatul Mubaaraka bi. Alaaji Samba, Fii ci Buqaatul Mubaaraka bi la Sëriñ Tuubaa wooyoon Sëriñ Mbàkke Juuf, mooy way juru Sëñ Tedd Juuf mii, ci seexi Sëriñ Tuubaa yi la bokkoon, di ko gasloo.
Mbàkke.
Sëñ Mbàkke gas ba yàgg loxo bi mënatu la jot. Sëñ Tuubaa di ko dugalal sa loxo, ba mu dugalee loxo bi mel ni luy tawee. Ba yàgg sëñ bi ne ko ndax dojoo dara? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko fexeel ba génn ca dara. Sëñ Mbàkke Juuf nee na ma daj lu ratax lu sedd guy. Nee na bi ma génnee sama loxo, mboolem ñu nekk ci boqan bi amul ku fi nekk lu dul ni xetu parfum goo xam ne mosulaa xeeñ mi ngi lay xeeñ. Nee na keroog Sëñ Tuubaa ni ko Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga lii lu mu doon? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ban ba saa borom doon sàkkee Aadama la ca desoon la ma suñ borom dénk, moom laa denc fii. Ni ko Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku dul Yàlla xamoo fu mu ne. Fii ci boqan bi la loolu yi xewe woon. Kon la boo wootee bis fii ci boqan bi yàlla na. Sëriñ Tuubaa mi nga woote loon nag dafa am ab sëriñ boo xam ni mi ngi tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad. Sëriñ Tuubaa yaakaar wax ni ma nga jaayanteeg rasulullahi alayhi salaatu wasalaam te yow ca lawxul mahfuus, baayaxtu xayral wara bil lawxi wal qalam li wajhi rabbil wara si lawxi wal qalam. Dal ni yonent bi alayhi salaam moom mii ma jaayanteel mooy ki nga xam ni ba suñu borom di amal ak leeram, muy sujjootal leeruk suñu borom tabaraka wa taala, boobee suñu borom sakkagul sax Aadama ak Hawa. Sajjada lil jalili qabla al xalqi Aadama nuurul Mustafa sil aq. Nee na leeruk yonent bi alayhi salaam sujjootal na leeruk suñu borom lu jiitu ñuy sàkk Aadama ak Awa. Te loolu leer na ndax suñu borom tabaraka wa taala bi mu sàkkee leeruk borom, leeruk boppam bi nga xam ni moom suñu borom moo wax ci alxuraan, sëñ Mor Ngiraan ñu ngi lay nuyu, huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Moom suñu borom moo wax ni maa fi jiitu lépp, wa huwa xadimun maa lahu bidaaya. Dal di wax ni moom suñu borom kat ginnaaw bi mu fi jiitoo lépp, léeg-léeg sax olof day juum dal ni Yàlla mi fi fekk lépp. Déedéet, loo fi fekk loolaa la. Sëñ Mor Ngiraan mii di doog egsi, di doomi suñu waajur Baye Mbay Ngiraan, bi mu ñëwee dañu fee fekk, kon ñoo ko jiitu ci baas bi. Waaye suñ boroom mi fi lépp fekk, suñ boroom moo jiitu lépp. Bi mu sàkkee leeru boppam gi nag, wax ni moom suñ boroom moo nëbb ba kenn mënta xam ci moom, waaye moo nam ma feeñal boppam ba ñu am lañ xam ci moom. Ba mu nammee ñu xam ci moom dara, ci la sàkk leeru rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi mu sàkkee leeru yonent bi, ci gàttal, lu gudd la waaye dafa am lu ma bëgg a misaal. Suñ boroom dafa jël leer gi yóbbu ko ci aras, amal ruu yi mbindeef yëpp ni leen dem leen ngeen jaamu leer gee. Moom la sëñ Musaa Ka naan ñay raw keroog la ñu raw, ñay des keroog la ñu des, dogal ba jiitu na xablal kaw ni Yàllaahu. Loolu li mu jubloo wax mooy leer yi, ruu yi ci boppam daf cee am yoo xam ni dañ ni jàkk seeni bët di xool leeruk Seydina Muhammad alayhi salaam, di wër leer. Am ci ñoo xam ne dañoo lànk taxaw fi ñu taxaw, gëmm seeni bët boole ci bëgguñu koo xool. Moom la suñu borom di wax ne xatama Allaahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim qishawa wa lahum azabun azim. Mooy ñi nga xam ne suñu borom moom moo leen bind ci sawara, nga xam ne moo keske seenu xol, keske seenu dégg, mënatuñoo xamante dara ci àdduna, sawara yey na leen ba noppi. Waaye Sëñ Tuubaa nee na ba suñu borom di dogal leeru Rasulullah alayhi salaam di sujjootal sunu borom, booba suñu borom amalagul dara. Moo tax Sëñ Tuubaa ni moo tax nag man ma jaayanteeg yonent bi alayhi salaam mi nga xam ni moom la suñu borom def muy sangu mbindeef yëpp. Sëñ Tuubaa itam bi mu jaayanteeg yonent bi am ci moom cofeel goo xam ni kenn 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 mësta amee cofeel ci noonu ci sab sëriñ. Yaakaar naa ni loolu boo duggee ci mbindum Sëriñ Tuubaa da nga ko ca fekk. Boo gëstee doxalinu Sëriñ Tuubaa ci mag ñi àndoon ak moom Ci nettali yi ñuy nettali Sëñ Tuubaa daana ko def ci buñ déggee ñu tudd yonent bi alayhi salaam, da ngay xam ni kenn mësta àgg ak foofu yonent bi ko dul Sëñ Tuubaa. Dinaa ci nettali benn xissa rek, mooy fii ci Njaareem daf cee am benn saalum saalum bu mas a bàyyi ko Saalum ñëw fekk fi Sëriñ Tuubaa. Bi mu ko nuyoo, Sëriñ Tuubaa ne ko: "Ana noo tudd?" Mu ne ko: "Muhammad." Mu ne ko: "Nu sa ndey tudd?" Mu ne ko: "Aminata." Mu ne ko: "Nu sa baay tudd?" Mu ne ko: "Abdallah." Mu ne ko: "Foo bàyyi ko?" Mu ne ko: "Medinatu gii ci Saalum." Sëriñ Tuubaa daan dugg ci biir néeg bi, ci biir néegam, di génne ay yére ak warga ak sukkar ak café di jox na di jox waa ji, di ko jox ba yàgg am ci mag ñi ku ñëw ni ko: "Tey ngaa jël li nga attan te dem, ndax kat moom kat tàggoo na ak sagoom te fekk mi ngi lay gis nii lay def." Waa ji jël li mu mën a jël, dal di génn kër gi dem. Bi sëñ bi génnee dal ni: "Anam?" Ñu ne ko: "Mbàkke, moom day dem na." Mu ne: "Da ngeen di xool lii ko gën a nuroo waay. Noo tudd? Muhammad. Kuy sa baay? Abdallahi. Kuy sa ndey? Aminata. Foo bàyyi ko? Medinatu gi ci Saalum. Ni waa daata naan foofu kenn mosu faa àgg ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daana wax ni lu ko mas a dal moom Sëñ Tuubaa ak lu mu mën a doon, nee na bu dee tawata du faju, du naan ay comprimé, du dem hôpital, kenn du ko wutal saafara. Nee na tuddal yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek mu wér. Shifaawu jismi wa shifaawu xalbi Muhammadun sallallahu alayhi rabbi. Kon nag kooku fa mu tegoon ab sëriñam, ñun ñii di ay taalibeem, di taalibeem Sëriñ Tuubaa, nañu fexe ba suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa mel noonu. Yaakaar naa ni mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, ku ci nekk, Sëñ Mor, bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa mën ngaa yilif jamono. Sëriñ Tuubaa como topp ko. Bokk na ci Maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu bi muy wax diggam ak Sëriñ Tuubaa, am na fu muy waxee ni Sëriñ Tuubaa bu amul woon dara luñ ko gëmee, amul benn màndarga bu mu def bu war a tax ñu jàpp ni war nañ koo topp, waaye ku mel ni Sëñ Mbàkke Buso mii képp nekk ci ron keppaaram war naa tax ñëpp topp Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëñ Mbàkke Buso kenn gënu koo maandu, kenn gënu koo mokkal alxuraan, kenn bu dee raakaam moo la ko dàq def. Kon ñooñu ñuy toppoon Sëriñ Tuubaa, kenn ku ci nekk koo ci jël, bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa mën ngaa yilif jamono. Waaye Sëriñ Tuubaa day lu kenn xamul, te suñ borom won la ci moom loo xam ne jàpp nga ni li ngay wut sa digganteeg sa borom kenn rek ko mën a mottali, muy Cheikhul Khadim. Ñu ñëw ne dana Sëriñ Tuubaa, kenn ku ci nekk Sëriñ Tuubaa defal la lam la defal. Maam Cheikh Ibrahima Fall mii ñuy tudd tey di tudd Sëriñ Tuubaa, njëkkul kër Sëriñ Tuubaa, waaye lan moo tax mu fes ci kër Sëriñ Tuubaa? Mooy na mu bere woon Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ku la ko gën a kennal, gën laa am ci moom ak cër boo xam ne sa morom amul, ndax Yàllaa ko njëkk a ber. Ndax moo wax ni saa borom moo ma fekk ca biir gaa yi baax yi, mu nocc ma teg ma ne dal ni gaa yi: "Kii kat bokku ci yéen, bokku leen ci moom, mënu leen a xam ci moom dara. Naza ali minal waral baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim." Ginnaaw Yàllaa ko njëkk a ber nag, képp ko yaakaar Serigne Touba te di ab taalibe, war ngaa gëstu ni Serigne Touba daan doxee, waaye boole ci nag ber ko. Cheikh Moustapha Saliou daan wax ni bëgg ku ñu comprendre bu mu tax ñu fekk Sëriñ Tuubaa fa mu ne, ñu àjjee ko fa, andi ko ci suuf ngir bëgg maslaa. Déedéet, ku mënta fekk fa Sëriñ Tuubaa ne, bàyyi fi Sëriñ Tuubaa moom te ne fi nga ne. Sëriñ Tuubaa moom mbooleem li suñu borom doon joxe jox na ko. Bala maa daane danaa leeral loo xam ni war nañ cee bàyyi xel. Léeg-léeg nga wax lenn ci sëriñ bi, am ñi di ko diinga, te suñu borom lu mu def misaal na ko ci àdduna. Sëriñ Tuubaa day jagleel ko suñu borom, day xeej suñu borom boo xam ne Yàllaa xool la ko neex mu jox ko ko, Yàllaa xool la ko neex mu def ko ko. Damay faral di wax ni ci nguuru àdduna gii, Sëñ Xaadim, am na koo xam ne ab ministre la, am na koo xam ne ab député la, am na koo xam ne ab chef de quartier la. Ministre yi sax am na ci ñoo xam ne bala ñoo gis président dañuy demander audience, waaye di nga gis koo xam ne du ministre, du chef de quartier, du député, waaye lu mu wax président mu def ko. Bu bëggee reere ndoog moom, reere ndoog moom, bu bëggee añandoog, añandoog moom. Lan moo tax? Mooy président ko def muy xaritam. Sëñ Tuubaa nag loolu yi la wax, nee na nguurug suñu borom bi Yàlla dama cee mbaayal ab doo daan bu may jub di taxaw baa fóorus buy tàkk may taxaw amatu ci. Nee na fu ma neex teg sama tànk, lu ma neex def te kenn du ne ma lu tax. Loolu nag suñu borom ak ko jox, nañ ko nangu te jàpp Sëriñ Tuubaa, te xam ni Sëriñ Tuubaa kat mboolem li Yàlla baax ne jox na ko. Buñ góorgóorloo nag, fexee ba gëstu njàngaleem Sëriñ Tuubaa, teg fa suñu tànk, mboolem lu ñu bëgg ñun danañ ko am. Kon nag jataay bi day bëgg a yàgg. Sëñ Mor Ngiraay yegsi na, dama ko doon ubbil rek, waaye li ma Sëñ Mourtala mii day koo xam ni yaakaar naa ni bu ma toogloo woon fii di ma fi waxtaanloo ba suba, danaa fi toog di wax ba suba, ndax damaa jaar ak moom fu ne. Wax naa ko bi may ubbi. Mourtala dëkk bu ñu àndul ci Sénégal bëriwul, te booba metti na, booba metti na. Am na ci ay jamono yoo xam ne yoruma oto, léeg-léeg damay am na ay jamono yoo xam ne sax daawuma luye taxi wala damay ànd ak moom ñu dem garage. Ànd nañ ba tey Mourtala mu jàpp sama bolis, ñu dem taxaw fii xaar bus, dugg fi ànd dem. Fu ñu mën a dem, bu dee bu doonul fu ñu war a fanaan, buñ noppee ñooy àndaat lu mu guddi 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 ñibbi si waat Njaaréem. Ànd nañ tumuranke, ànd nañ, ànd nañ, ànd nañ, ànd nañ, ànd yu bari yoo xam ne dees ko nekk ci mbooloo, dund nañ ko man ak Mourtala. Kon as gor la, Te ba mu jàppee ba tey bàyyi ba fii may waxee ak yow, saa su ma bëggee jóg ni ko Mourtala damaa bëgg a dem barab sàngam, mu ne maay mu ne maay, te su may dem damay boole ni ko yow laay àndal ba noppi yaay doon sama sëfoor. Nangu gi ci moom mus boo gisee Mourtala amul frontière ci kër Sëñ Touba, looloo ko waral. Dafa nangu. Mourtala boo ko fekkee kër Sëñ Afiya da ngay foog ni foofu la bokk, boo ko fekkee kër Sëñ mu dem da ngay foog ni foofu la bokk. Lan moo tax? Yaram, ay tegginam, waaye ak nangoom. Te nangu nag dafa am solo, nangu dafa am solo. Gis nga bokk na ci Sëriñ Tuubaa méthode bi mu andi woon bi muy sos yoonu murid, ndax booba ceddo yi bari nañ ci réew mi, te ku tudd ceddo tudd rëy, ku tudd ceddo tudd rëy. Am na ci ñoo xam ne jàppoon nañ ni jàngal Alxuraan ak jàngale ko képp moo mën a defar mbir yi. Moo tax bi Sëriñ Tuubaa waxee ne ñi fi ku fi jàngal Alxuraan indi mën ngaa ñëw ma ñaanal la nga yeewiku, képp koo xam ne li ma andi nag doy na la mën ngaa toog ñu sàkk ngërëmal Yàlla, ñëpp ca daara ja dañoo dem fa zahabal jull wa baqiyal xulm. Waaye dégg nga ni ko Sëñ Musaa Ka waxee, mbirum tërbiyaa ngi feeñ ci soowu jant yaa ko def, pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuuba. Booba Sëñ Tuubaa tërbiya gi mu andi moo ko njëkk andi ci soowu jant, waaye booba ñi ngi koy andil xamuñu ko. Waaye nag leer ak suñu borom gi tax ci moom, gi nekk ci moom tax na ba waxee loolu daara ji wéet na, waaye balaa muy mat weer fu Sëñ Tuubaa nekk mu fees dell. Mi ngi mel ni bu ñu fayoon lamp yëpp taal benn projecteur képp, léegi nga gis gunóor yëpp ñëpp ñëw ci projecteur bi, te fekk fay duñ fi jóg. Leer ak suñu borom noonu lay ñoddee. Moo waral Sëñ Tuubaa fu mu mas a sañ balaa mat weer képp mu fees dell. Waaye tàggat nit ñi nag ci nangu. Ndax damay wax ni Seex Murabbi mooy moom médecin bi nga xam ne dangaa ñëw ci moom mu consulter la, xam lan mooy sa jàngoro. Xam nga médecin bala laa faj dalay consulter, xam lan moo la dal, mu bindal la comprimé bu koy faj. Seex Murabbi boo ñëwee automatiquement day xam lan mooy sa feebar, bu dee rëy, bu dee nay, bu dee siis, bu dee iñaan, bu dee ñàkk jaamu Yàlla, bu dee tàyyeel, kenn ku ci nekk mu xam lan mooy sa feebar, mu mën a xam fan la lay orienté ba defar. Moo waral Seex Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu kuñ ma sa andi ci moom, léeg-léeg dongay gan yi ngeen daan gis nga xam ne day mel ni sëriñ bi da leen di téye di leen noosal ak yu demee noonu, déedéet, da leen di jàngat ba xam kenn ku ci nekk jan daara la la war a yóbbu ngir tarbiya. Léeg-léeg nga gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, bu ñu ñëwee sëñ Saliou séparé leen, yóbbu kee fii yóbbu, ndax bokkuñu feebar.
Su ma sañoon dimbali ma ngir Yàlla rek mu fekke dara ci jotaay bi, bu ko Yàlla dogalee dina ci fekke dara, bu ko dogalut it nu bokk ñaan rek. Sëñ Mahfous moom lu mën a xew, ka gën a tuut ci këram, bëkk néegam ba gën a ndaw, nga xam ne mi ngi door a dugg ci këram di wut ngërëm, bu ko yebaloon ci bis bi doy na ma sëkk, ndax maa ngi moom nag romb nañ foofu. Maa ngi ñaan ci doole sëñ Touba, njabootuk sëñ Touba gii yàlla na ma leen Yàlla fayal. Te yam naa mbégte mu rëy moo xam ni maa ngi ñaanal bu baax sama baay bu baax ba. Dafa am bés moo ne ma Mourtala, ma ne ko Mbakke, mu ne ma as gor bu bisub dee jotee na dee, bu bisub dund jotee mu dund. Mourtala, ma ne ko Mbakke, mu ne ma bañal ba tëdd ci suuf bu la kenn noote. Mu ne ma million tey na la ko 2000 ëllëg yoleew jaral gënal. Fii la ma ko daan waxe, fii nu toog. Bis bii moom moo ko jàpp ñaari yoon. Bi mu koy njëkk a jàpp mook sëñ Mahfous Mbakke ñoo ko jàpp. Ma wàcc ñëw fekk ko fii mu toog, mu ne ma Mourtala dama bëgg a woote ak cant ànd ko ak yow. Ne ma cant googu yow laa ko bëgg a àndal ba mu jeex, nanga ko waaj. Sag cant la sax dama la ciy gunge rek, noonu la ma ko waxee. Li may wax wóor na Pape Cheikh Mbacké Gueye mii toog, sama baay bu baax bii.
Nga xam ne tey mooy xalifa kullu ngëyeen, yàlla na yàgg. Moom ak Baay Buur tëdd boo leen daan taqale, tëdd tëdd moo leen daan taqale. Yàlla mooy def li ko soob. Bis bi Baay Cerno di dem ginnaaw Kaolack ba Yàlla indi dogal bi ci moom, da ko woo moom mii daa añ palaasam ba jóg dugg ci biir marché bi, yoon wi dab Baay Cerno. Baay Cerno woo ko ci téléphone am mu sone ñetti yoon jëlut, mu ba ko fi dem. Woo ma téléphone ne ma na sa Baay Cheikh gis nga ko? Ma ne ko gisaguma ko de. Mu ne ma boo ko gisee nee ko woo naa ko ba sonn jotuma ko, maa ngi dem ginnaaw Kaolack te ñëw, dama bëggoon a ànd ak moom waaye jot woo naa ko jotuma ko. Moom mii toog ci yoon woowu la Baay Cerno dem dikkatu. Kon li may wax moom leer na ko. Kon bis bii man moom ma ko, njabootu Cerno ñoo ko moom. Cerno nag amul doom jum gërëmu, ndax Yàlla dimbali na ma ci moom. Sëñ Seexuna daanaa waxtaan ak moom bu musaana lal basangam gi fii. Bàyyi ngañ mii toog, bàyyi ngañ sama mag gi dafa sasoo woon bis bu set mu jënd 1000 reer bi sama baay di réere bis bu set. Bis bu set moo daan jënd junni junni reer bi sama baay daan reere, nga xam ne daawuñu def xorom. Moom mii 1000 diirub li sama baay nekk ak moom, diirub loolu moo ko daan jënd. Moom mii waaw. Ibrahima Gueye mi toogoon fii, sama mag yi toog, moom sama baay moo ma woo ba ma ñëw, mu ne ma sama doom jooju di wax Ibrahima Gueye dama koo gërëm, bëgg la koo seereel. Fii la toog wax ma ko fee, mi ngi nii toog, doomam la. Am naa mag yu ñuy wax Mamadou Gueye. Waaw, damay mos tuuti rek, du ma lim sax nga ñuy lekk yàgg boole ñang. Am naa mag yu ñuy wax Mamadou Gueye. Sama baay dafa jënd oto, oto bi am jafe-jafe. Mamadou Gueye moo jënd moteur bañ ca def, changé moteur ba, changé organe ya, changé lépp. Yéen ca dindee man la ko sama baay dénk, mi ngi ak man, ku bëgg ñu dem ma woon la ko. Doomam yi ko féete mag tey jigéen nag amul ku ci làqul ngërëmam, tàmbalee ko ci Astu Mbay ba ca Aadama Gueye ba ca Marietu. Naa ko yemale foofu, cat daa gaaw. Naa ci boole rek Ndeylaam Gueye. Ñoom ñëpp làq nañu ngërëmam. Kon ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla fay. Bis bii ñoom ñoo ma ci ëpple fuuf, ndax liñ ci def defuma ko ci. Ñoom ñëpp suñ moom njabootu Baay Cerno liñ ci def ci bis bii defuñu ma ko ci. Ba pare nag ñu jël lépp jox ma ko, mel ne maa jiite te duma ci dara. Loolu Cheikh Abdou Lahad dinaa leen ko seereel yéen njabootu Sëñ Tuubaa gi. Waaw, kooku mooy taawub kër gi, Badou Gueye. Xéewal yi ñu fi togg moo ko togg ci loxoom. Bi mu ñëwee ba léegi solul mbubb, mi ngi ci waañ wa day xaar kilifa yi pare mu defaral leen seeni xéewal, te mooy taawub kër gi. Waaye sëñ daan kon xanaa loolu man rekk maa ko am. Kon su ma neexee def la sëñ Fàllu defoon, ne ku am mag ju mel ne Cheikh Modou Moustapha, am rakk ju mel ne Cheikh Mamadou Bachir, bu la neexee ni galas, man dama naan galas rek.
Fallo bu sa jaxran wa càmmañal ma rema kunta Sëriñ Mbàkke maaram ki taaloo Moustapha catloo maama wa jaaraama ji waay.
Léegi nag
defal rek.
Baye Sidi,
Mbàkke,
maa ngi lay seereel ni waa Njaarim awma seen fay. Gis nga Baye Sidi, ànd ak say bokk rek a neex. Sama bokki bopp yii nga xam ne dama toog ci télé bi lim buntu kër par buntu kër, ñoom ñépp jëf nañ ci bis bii loo xam ni mënuma koo wax, waaye damay jël ngërëm li ak cant gi teg ko ci loxol Thierno Gueye ak Souleymane Gueye ak Mara Gueye yum Baay Cheikh.
Ñu yóbbaale ñépp, sama mbokki bopp yépp, nga xam ne bis bi jëf nañ ci jëfin woo xam ni xawma nu ma koy sante man, kawe na sama njort. Maa ngi leen di sant bu baax. Xam naa ne damay bañ jotaay bi gudd, damay sant bu baax njabootuk Sëñ Tuubaa gii maamul lu dul ñoom. Seen maam ku góoree di wut ak koo mën a doon, war nga bis nag nga doo dugg ci sa pantre, yuut sa buntu tëj, sol sa caay ju gàtt, sant Sëñ Tuubaa. Waaw, da ngay takk si Sëñ Tuubaa li mu nu defal. Ku dis gor war na la nga dugg ci sa buntu yóotu tëj, su mee ko ba dese sa kaa caaya ju gàtt, sant Sëñ Tuubaa.
Mourtala, man de am naa ruq boo xam ne mu laay cigin laa koy sant.
Waaw, jar na ko.
Ahmadu rek.
Ñi ma bëgg a sant ñépp, Baye Samba santal ma leen. Dinaa ñëw ci Xaadim Silla ndax lii mu def damaa ñor. Xam nga bis bi, Baye Samba, dama ko yëgal autorité yi, kenn ku ci nekk def ci sa doole, ñu war leen a sant nag. Ma tàmbalee ko ci ki nga xam ni dama koy beral cantuk boppam, ndax suñ ma doon wërloo as gor, fu ma ko fekk jàpp ci loxoom yóbbu, muy DG Moustapha Guèye.
Waaw, ak a baax.
DG Moustapha Guèye, sama baay moo jàpp ci sama loxo, booleeg loxoom, ne ma kii daa am lu ma la sant ci moom, sa digganteeg moom bu ko xoolati dee ma xool. Moustapha Guèye looloo ñu boole, ndigal moo ma bàyyi ci moom, ma ànd ak moom, muy ku neex a àndal. Lépp lu mu am ci teraanga jox na ma ko, lépp lu mu xam ci lu baax wax na ma ko, fépp fu muy dem yéene na ma yóbbaale. Loolu nag la ñuy doyee as gor. Bërki démb la dal di jël embauchement, ne ma dama amoon yéene ci Baye Thierno te moo ma boole woon ak yow, teg naa ko ci sa loxo, liggéeyal. Man employé am la. Mourtala Fall mais mooy sama patron, ak Adja Jàbbaloo mii toog, ak soxna Ami Fall. Maa ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa balaa semaine bee dellu si, Yàlla nañ ma affecté ci yow Jurbel, ndax Bambey xaw naa sori. Loolu maa ngi koy seereel njabootu Sëñ Tuubaa gi, di ko seedeel ñépp ne DG Moustapha Guèye li ko waroon ci man lépp def na ko, Yàlla na ko Yàlla fay. Di sant bu baax monsieur le maire Malick Fall, ndawam ñëw na fi indaale teraanga ju rëy. Jëmm ji taxaw di sëñ Ngunda, buñ ma doon wërloo ki gën a bëgg Malick Fall, dama ko koy wax, dama naan ko fu ma la fekk dama lay jàpp yóbbu. Moo ànd ak délégation ñëw, li ko war ci bis bi yépp monsieur le maire Malick Fall def na ko. Waaye damay sant bu baax itam directeur Pam Modou Fall, moom it li ko war ci bis bi yépp def na ko. Di sant ki nga xamante ne bii kenn la moom itam ci man, def na ci bis bi teraanga ju bari ju joo xam ne yéene la ko defee, muy Pape Thiam bi jiite mouvement boobu ñuy wax Diourbel d'abord. Te nee na ma ma ngi ci yoon wi ñëw, lu mu ci fekke doy na, mi ngi jóge Dakar, waaye teraangaam jiitu na ko fi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaye nag maa ngi sant bu baax monsieur le ministre Dame Diop. Daf maa wax wax ju daw yaram tey ci téléphone, dane ma Mourtala, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dangaa am baay bu gore, ne ma bis bii ngay def, ma ne ko waaw, mu ne ma bu ci tuddat sa bopp, del tudd sa baay. Bis bi sa bàyyee ko moom, ndax lebal na ci nit ku nekk teraanga. Ah, monsieur le maire.
Ah, monsieur le maire, waaw, ñu dalal monsieur le maire ba noppi.
Bismillah. Maa ngi ziar monsieur le maire. Monsieur le maire Toki niñ caw. Ñu dalal monsieur le maire. Waaw, ma sant bu baax monsieur le ministre Yónni na fi CC ak Baara Ngom, ñu indil ma teraanga ju bari. DJ Ange mi ak Saliou Sène ñoo leen doon sant. Maa ngi ñaan ci doole Sëñ Touba, yàlla na wërsëgam yokk. Maa ngi sant bu baax waa banque bi, waaye di ko adressé Déthié Sène, ndax Déthié ku sonn ci bis bi la. Saliou, fu aw carte dem rek, Déthié mii moo ko fa yóbbu, te duma ko jox paas. Daf may woo rek ne ma foo ne, mu ne ko bërëb sàngam, mu ne ma ay carte laa soxla, ma jox ko. Sëñ Mor, loolu nag ku ko mën ci sa bis war nga koo sant. Déthié, maa ngi lay sant bu baax. Sant waa ban bi nag ci sa loxo laa koy teg, nga santal ma leen bu baax a baax. Maa ngi sant bu baax soxna Kumba Siise, madame Thiam. Sama cant ci moom du doy, ndax wax dëgg Yàlla, lépp lu nit di yéene nit, yéene na ma ko, te it lu nekk yéene na ko dëkkam. Touba la jóge nii, ànd ak ay médecins yoo xam ne ñi ngi jóge bitim réew, di ay iranien. Nga xam ni DJ Ange iranien la ñuy wax de xanaa, ah waaw. Waaw, iranien rek, waaw. Ñëw ci dëkk bi, Baye Sidi, di ay docteur yoo xamante ni bi ñu qualifié lañu, jóge bitim réew. Moom mii moo leen fi indi. Ñeenti hôpital yi Touba yépp, médecin yaa nga fa di faj nit ñi gratuit, lépp moom. Te dana ko fa ñëw toog ne ma: "Mourtala, feek néewoo ma jógal dem, du ma dem." Te loolu xam nga ne ñu jóge bitim réew di ay médecin, ku leen mën a bàyyi ci barab ñëw toog ak nit ka nga toogal yëg ko. Yàlla na ko Yàlla fay. Soxna Maam Jaara Mbaw.
Aka baax.
Mënuma laa fay. Li la war ci man lépp def nga ko, tangam lu woo sama dara, te wërsëg woo am bokk nga ko man. Yàlla na la Yàlla fay. Maa ngi sant bu baax soxna Maam Faati Mbàkke moom Sëriñ Xaliil, moom borom Daarul Moxti, ci marraine yi la. Ñëw na fi, andi fi délégation bu rëy jóge Daarul Moxti, ne ma dama am programme daaru, waaye kon damay ànd ak yow bis bi ba mu jeex, jël teraanga ju bari jox ma. Sëñ Seexuna mii moo leen doon yeewi, léegi lañ fi jóge. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, ak borom këram Xaadim Ñas. Machine bii may wax léegi ni saay-saay dama cee jekku, borom këram Xaadim Ñas moo ko jënd xaalis bu bari jox ma, te Yàlla ak Sëñ Tuubaa rekk tax. Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Sëñ Xaadim Silla, sa tub maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, maa ngi lay gërëm. Yow nag moom lu mën a xewit da ngay gore, ndax Seex sa maam daa gore. Alaaj Sàmb daa dugg léegi ci yow te yeggaliw. Sadio Sibi, Yaasin Sibi ak Aysa Sibi ñoo bokk ndey ak baay. Sibi dem moom Laamin dem moom Siré dem moo leen jur ca Fuutalwaar. Yaasin Sibi jur Kandi Saw, Ibrahima Wañang jël ko, am ci Sëriñ Ibra Kandi Mbakke ak Cerno Kandi Mbakke ak Ahmadu Kandi Mbakke ak maam Soxnante Njaay Kandi. Ñu fab maam Soxnante Njaay Kandi jox maam Morant Sali moom maam Ballaay sa moom maam Maara Mbakke, mu am ci Sëriñ Mbakke Anta, am ca maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan sa waaj.
Borom bis bi de, dëgg la de.
Am ca soxna Faati Anta jigéenam ba. Waaye li Sëriñ Touba defal sa maam, keneen kun ko defaloon nga bew, waaye Cheikh Anta bew.
Dëggal waay.
Xam nga lu mu daa wax? Sama teraanga ji, jëfi sëñ Touba laa ciy wane. Daa war oto jëm Dakar, oto romb ko, doublé ko. Mu ne chauffeur bi: "Waay waay, dawal waay, lu tax mu lay doublé?" Mu ne ko: "Daa mel ne bi mu yor daa gën a gaaw suñu bos." Mu ne ko: "Waay waay waay, dawal dawal dawal, boo demee wala boo yeggee Dakar nga laaj fu muy jaayee." Mu yóbbu chauffeur bi dugg Dakar, laaj fu oto bi jaayee, ñu wax ko ko. Cheikh Anta dem taxaw ci buntu fan koy jaayee, ne tubaab bi: "Waay waay waay waay, oto bi lu muy jar waay?" Mu ne ko: "Oto bi de nangami million lay jar, dafa cher." Mu ne ko: "Kon ku ko am, bu ma sëñ Touba yónni woon damay jiitu." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Loolu duy teggin waaye jaay ma ci 12." Maam Cheikh Anta sa maam, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, borom ngërëm. Sëriñ Touba lu ma am Cheikh Anta la ko jox. Moo tax ñaari ñii di sa ñaari maam, Di maam sëñ Afeek Cheikh Anta, sëñ Moussa Ka da leen a woy loo xam ne dootu ko woy keneen. Sëñ Mor dane moo wax la gaaye sant woon jëm gànnaar fekki Sëriñ Touba ñépp ay jàmbaar, waaye njëkkal sëriñ Afe rakkam moo jiite yoon wa, loxoom sëriñ Mamar Penda du wote. Waaye xam nga beneen bi mooy lan? Jaaraama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yonen ba, yaa njëkk a jël say mbir ci saw askan jébbal Sëriñ Touba, nuróowul ak kenn. Yow bu la neexee doonub sang toog di laaj addiya, waaye ndokk bi nga ne askanu njaareem la ñor, sol saw dal di liggéeyal njaareem, waaye nag faloo sa bopp. Nay leer, liggéeykati njaareem ñoo fal def seen mouvement, jël la teg la ca kanam ne yaa leen doy. Yu Sénégal.
Yu Sénégal gépp.
Yu Sénégal, kon international.
Di leen joxi boulangerie nag.
Yàlla yàlla guddal saw fan.
Di leen joxi boulangerie teg ci.
Maa ngi sant bu baax nag. Cant gi may sant Baye Sidi, yow laa koy seereel.
Ah, koy sant Mourtala.
Sama jarbaat yi toog.
Ñoo baax santal.
Sama jarbaat yii maa ngi leen di sant. Li tax ma leen di sant mooy moor bee billaahi su ma tooyut yàlla ak moom nag wum jàpp soo dee yeeli yónnee ma Mor Ngom mi.
Toqande bu man na may lakku moo fa lay dem lakku. Mor, how are you?
Ah, waaye Serigne Modou Mbenn Fall, cant gi yow laa koy seereel te yaa ma ci doy. Muy cant gi may sant Saliou Bey mii toog, moom sëñ Modou Mahfous. Saliou, damaa dem daral di jënd aw nag woo xam ne dama ko doon booleeg nag wi ma sëñ Modou Mahfous jox. Mu waxaale nag wa, nag wa baax lool, ma fay la ma yor sa gaa yi rus. Saliou génn ci poosam mottali nag wi, ne ma bis bi bisub sëñ Touba la, demal.
Waaye déggal waay loolu.
Ma ñëw ci kër gi toog, Saliou liggéey gàtt yi sëriñ si reere, andi ko ne ma am sama addiya.
Cheikh Ahmadul Khadim, la ilaha illallah.
Sëñ Modou Mbenda moom sëñ Khalifa Fall nee na bi muy def bisam bii ci njaareem, nee ñeenti xar la Saliou bay boole ci nag wi ko sëñ Modou Mahfous jox. Kon kay affaire bi nekk wër na.
Dëgg la de.
Sëñ Saliou, yàlla na sa jàmm yàgg. Li nga bëgg a liggéeyal sëñ Touba, yàlla na nga ko yeggale. Te kat boromi garaat la, waaye mënu koo xam ci moom. Taalibe gi la jël laxasaayoo. Barke borom Touba, bu duggoon boo dugg mos naa ànd ak moom romb gendarmerie, gaa yi tóoj. Ma ne waa ñi ku ñuy tóojal, xanaa du man. Ndeke Saliou la ñuy tóojal. Yal na yàlla dolli sa jàmm. Moo ma jaaxal. Maa ngi sant bu baax sëñ Abdoulaat, cant gi yow laa koy seereel, borom Ndakaaru, sëriñ Mourtala Sall. Ah, ñi ngi may annoncé nag gaynde borom daaru. Annoncé nañu ma nag gaynde borom daaru, surtout Cheikh ak Modou ak Ousmane ak Aydara ak Sibéero ak Miqdaat. Kooku moom Baye Samba, Serigne Sidi Makhtar Gueye mee toog, sëñ Abdou Lahat balay sa lii yow laa koy seereel. Serigne Sidi Makhtar Gueye moom Serigne Mot Jaare Gueye di kenn ci man. Sëñ Abdou Khadir Gueye ko jur, sëñ Abdou Khadir Gueye, Serigne Mot Jaare Gueye. Serigne Mot Jaare Gueye mii maamam moom rek moo doyoon Cheikh Mamadou Lamine Baara borom kaddu gi ak Mbakke Kajoor ak Guy Mbind. Mu ngi nii toog, jóge ba Touba, di ko yàlla may. Alaaj Samba def na ma bis noo xam ne keroog laa xam ne ku ne yàlla amut ku may da ngay nelaw. Moom mii yal na yàlla dolli jàmmam. Bég naa ci lool. Moom boo ko gisee rek xam ne Guy Mbind la bokk. Moom moo dend ak Mam Mor Gadiaga sama xarit, sëñ Mam Mor Pap Ndim. Maa ngi lay seereel sama cant sëñ Mam Mor. Sëñ Mam Mor, sant naa la bu baax, gërëm naa la. Mam Mor Gadiaga, barke borom Touba. Alaaj Samba, amul wenn këyit wu sama doom yi am te Mam Mor Gadiaga lijjantiwu ko.
Def ci xaalisam ba noppi. Li gën a neex mooy damay nelaw ba yob yeewu dem signé, mu daal di may jox këyit yi, jox ma xaalis, ma ñibbisi. Barke sëñ mu ngi ni toog, yàlla na Yàlla dolli jàmm. Léegi nag damay bañ mu gudd, waaye maa ngi sant Adja Jàbbaloo ak soxna Ami Fall, di la ko seereel. Ñoom it lu ne lu ne ji nañ ma ko ci biir kër Moustapha Gueye.
Ñooñu mën nga koy seedeel.
Soxna Ami Fall mii, Baye Samba wax nga ko léegi, kuy wërus gor boo yemee ci moom jàppal yóbbu. Waaye maa ngi sant bu baax sëriñ Xaadim Mbakke mii toog, moom sëriñ Cheikhouna am sëñ Sam Ndula. Ñaari fan a ngi nii yoo xam ne jugut ci kër gii. Sëñ Xaadim mii maa ngi koy sant bu baax. Sëñ dan maa ngi la koy seereel. Sëñ Xaadim mii sant naa ko bu baax, as gor la te maamam sëñ Touba donga ko ñor. Ñaari fan sëñ Cheikhouna def na ko ci kër gi. Sëñ Xaadim mii ànd ak sëñ Modou Mbenn mais ak Pape Ndim mais nga xam ni ak sëriñ Daam Dem mii nga xam ne dama koo cërale ci bis bi, mu jox ma lu jiitu lu defar bis bi, ànd ak i mbokkam ñëw. Sëriñ Daam dolli maa joxaat tey ji enveloppe boo xam ne léegi bi ma ko alaaj Sàmba joxee ba ma dajj ko dama tiit. Sëñ Daam, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Ngay xale waaye di nga mat a bàyyi xel lool. Billaahi wallaahi, loo ma mos a wax gis naa ko, lu ma mos a wax gis naa ko. Sëñ Daam, yal na Yàlla dolli sa jàmm te wéral la. Xam naa comme jotaay bi yàgg na, dinaa sant bu baax, cant goo xam ne nag sama baay Samba Awa Njaay. Ah waa 5000K mii moom, Malick bu 5000K moo def nii. Sa doomu ndeye def nii.
Malick Seck jar naa wax ca kaw de.
Ah, Malick baax na. Malick Seck 5000K, gis naa ni mu def. Alaaj Samba, sama baay Badara Baro laa bëgg a sant, seereel la ko.
La ilaha illallah, kooku dama koy jël.
Acca ñëw leen, lii moom bëgg naa ngeen jël ko.
Jëlal, acca bisimilah.
Dafa yónni pap mii jox ko xaalis ne ko boo demee joxal ma ko Mourtala. Pap ñëw bëgg lu rafet, yëkkati li nga xamante ni bi mooy téléphone am di ko woo. Mu ne ko lu tax nga may woo? Mourtala sama doom la, bisam bii bu jigee wute woon ak bisu maamam bii di soxna jëgg nag wu fa dee maa koy jënd. Badara Baro maa ngi koy sant bu baax. Waaye waa Bamba ngi nii, Sekk mu Sëriñ Saliou, sama waajaangoog Sekk mu Sëriñ Saliou, borom ngot, borom xabbaan, borom njurul, borom lagan, gaynde borom daaru, moom Sëriñ Cheikh Awa Balla yaa xafaar. Sama waajaa ngi ñëw, xamoon naa ne guddi guddi mu ñëw.
Warfax darajaati wa mignati wa siiti wa bayna naas. Barkeb Sëriñ Tuba. Mbokk yi, ginnaaw bu nu nuyoo ñi fi jotaay bi ñëpp te jiital ci sama mbokk yu baax yi Yàlla dogal ci dogalab, ñii di samay rakk, ñii di samay doom, donte la zaahir nangu sax ci mageel mënta tax ma jur leen, waaye ku dégg li wolof di wax naan nit mën naa mag baayam sax war a xam li ko waral. Muy sëriñ Mahmadan Mbàkke, sëriñ Cheikhouna, sëriñ Sam Mbàkke, sëriñ Xaadim, sëriñ Abdoulahat Mbàkke, ñoom ñëpp ak sëriñ Mor Ngiraan. Moom boolewuma ko ci loobu.
Waaye ci sang yi la bokk. Sëriñ Cheikhouna Dem ak sëriñ Dame Dem, sëriñ Murtada Sall ak mboolem sëriñ Modou Mbend Fall. Waaw, gis nga ko de, moom de danga koy fàtte saa su ne ndax doxinu maamam gi mu yor rek. Mi ngi fi, mi ngi fi. Waaw, moom kay buñ xasee agsi rek dem na ci ginnaaw moom, macha Allah. Ngeen ñaanalal nu ko bu baax a baax a baax. Xam naa buñ ko bëggee topp ci lim gi danañ desal nuyoo communicateur traditionnel yi ak mbokk yi tamit, ñu di ko teg ci loxo Alaaji Sàmbaawa mu jottali nu ko. Di nuyu bu baax monsieur le maire. Xam naa gise bi bariwul, moo tax ràññee gi xaw a des, waaye nag sab taxawaay fekk nañu fi. Di la dolli rek ak taalibe moom lu mu mayewul rek du ko xañe, te taalibe gi nu dégg ci yow, gëm nañ ne loo am bu dee 10, juróom-ñett ya moo la ko may, bu la mayut lépp. Noonu itam keroog rek maa ngi koy faral di wax, meeru dëkk bii ñu nekk di Malick Fall, lu mu am taalibe googu ko may. Xam nga Yàlla dafa dogal dëkk bu nekk ak ay réalité. Tey jii boo demoon fu mel ne Ndakaaru di fa politique, wala fu mel ne Louga, ngeen baal ma ci wax ji, boo amoon yëg ci askan wi yëpp te amaloo leen njariñ, mënoo faa wut dara ba gañe ko. Njaareem réalité bi fi nekk mooy boo amalee askan wi yëpp njariñ te amoo ci ñoom yëg, mënoo fexe ba gañe fi dara. Muy njaareem ak li ko wër, looloo fi nekk. Malick Fall luñ ko mën a waxal dafa am yëg. Loolu nag ni ci politiciens yi ci des yëpp jàng. Kon nag foofu nga joggi sab tànk nekk ci, waaye liñ la ciy dolli rek mooy lépp loo yóotu ci àddina ak loo mën di nekk, bu naree yàngal sa taalibe, yàng laa waxuma la dindi ko wala di ko yëngal, bu ko naree yàng rek bàyyil, ndax loo am rek fii la yem ci àddina te yàggul. Armée lii monsieur le maire nga fa, ancien député nga fa, xëy na ancien ministre nga fa, te boo demee Belleer ancien président nga fa, te moroomi bàmmeelam rek la ñuy wax. Te boo ko boolee tëral moo ki nga xamante ne démb amul lum reere, buñ leen di jullee dañ naan ñaari néew la. Waaye jullee bu nuy boo xamante ne danoo beral président ak ñaanu boppam, ak bu nuy beral miskin weeg citoyen simple amul fenn. Kon fële rek a mat a sàkkul dara, te fële ak taalibi rek a fay maye dara, ndax Sëñ Tuubaa rek lan fa yaakaar. Kon nag loolu parenthèse bi ñu doon tijji la rek. Li ci des nag mooy di nuyu bu baax mbokk yi fi nekk yépp, bàyyiwun kenn, muy mbokk taalibe yi, waaye mbokki dëkkandoo yi, bàyyi Cheikh Mbacke Gueye mi fi wuutu sama nijaay Alaaji Maam Cerno Birahim, ñu di gën ko xam ci Cerno Gueye buur géwal, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Tey jël nuyoo njaboot gépp di ko teg sa loxo, tey ñaan Yàlla, Yàlla nga yàgg ci jotaay bii nga ko wutu. Di ko ñaanal moom itam ci barkeb bis bii nga xam ne bisub sant Sëriñ Tuubaa la, waaye ñu di ko ci fàttaliku fële mu nekk, Yàlla na rëcc lu mu doon def ci àddina. Am nañ ci yaakaar nag, ndax taalibeeb Sëriñ Tuubaa la te gëm Sëriñ Tuubaa la faatuwaale. Ni mu faatoo itam ku ne xam na li ci lislaam wax, yi ci daje ci yërmande yi sunu borom bari na. Ki nu ko tuddee itam noonu kazalika, ndax daana ko wax. Dafa am bis am koo xam ne dafa amoon lu ko naqari, muy xaru, dugg ci teen, ñu génn ko faatuwul, mu delluwaat duggaat, ñu génnaat ko faatuwul, ñu indi ko ci borom Daarul Moxti. Borom Daarul Moxti ne ko lu la xiir ci xaru? Mu ne ko xanaa doyal ci àddina ndax ay naqar. Mu ne ko naqar yun la teg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax xam nga ne boo faatu woon naqar wu la tax a xaru, boo demee danga fa fekk ko raw. Mu ne ko Mbàkke xamewuma ko woon noonu. Mu ne ko xamee ko ni, waaye na la wóor ne xaru gii ngay jéem doo ci faatu, kon noppalal sa bopp, ndax ku faatu ci xaru sawara nga jëm, te man sama turandoo du dem sawara. Moo waral dugg na ci teen ba ñaari yoon mënta faatu. Kon Alaaji Cerno Géey mii waajuram Maam Cerno Birahim la ko tudde. Kon nag loolu it lu mat a dalal xel.
Ci la maa ngi jéggalu sëñ Abdourahim Dem, maa ngi lay fàtte bi may tudd kilifa yi, waaye ay nit moom bu leen Yàlla boolee ñu xamante te boole gi kenn ku ci nekk lam jàpp ca xolam diggam ak moroomam Yàlla rekk a tax, am na loo xam ne mënul mënta yàq dara seen diggante. Te ñun ni ma koy faral di waxee la, ku mel ne man njaareem wàccuwaay yu bari laa fi am, bu weesoo li fi sama kër ndey bokk, bu weesoo cërub sëñ Tuubaa gi, sama baay fi la amee lépp, ndax fii la ko Cheikh Mouhamadul Bachir te jàng mottalil ko alxuraanam, bunti xam-xam yépp mu jàngalal ko ko boppam. Da ko daa wax naan Moodu Maxtaar daa la yebal ci sëñ Mor Mbay Siise mu dalal la risaala, ndax loo gis barke ca gën. Te magi sëñ Tuubaa yi suñ borom def na ci ñoom loo xamante ni ku Yàlla dogal nga àggalee ci ñoom da nga am barke boo dootul tàggoo ba ilaa yawmi diini. Tàmbaleel ko risaala bi ci baaraamu boppam moom Cheikh Mamadou Bachir. Keroog sëñ Maxtaar téereb risaala boobu sëñ Moustapha Gueye daara mi moo ko abal. Sëñ Mor Mbay Siise jàngal ko risaala, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana jàngal ko Mawaahibul Xuddus, sëñ Mat Dem jàngal ko Muxaddimaatul Izziya. Yaakaar naa ma juumul noonu la demee. Jawaat mi daa jiite ci jumaa ji moo ko jàngal Maxaarijal Xuruf, moo sunu wayjur man ak yow Cheikh sëñ Moustapha Saliou. Kon loolu ay wàccuwaay la yoo xam ne ay wëllëre la yu ñuy àggale ñun ñii, kenn ku ci nekk fa nga ca sëtu. Xam naa kàddu yi fi ma koy tënkee rek mooy gërëm Mourtada Samba. Wolof Njaay dafay wax ne nit boo xamul noo koy def nam la defa tax. Te li yées ci àddina mooy koo xam ne fa nga toog ñu di la indil, foog nga ne waroo faa jóg ñu di la jox. Man li ma jàpp mooy ki may jox àddiyee sax war na maa xalaat ëllëg ngi si biir nu may dajalee àddiyee yépp ba mu doon benn, ma jox ko ko mbaa ma double ko jox ko ngir mu am lu mu ko jariñ, waaye damay xaar ba mu soxla ko. Fi ma nekk mooy yoral milliards yi dul jeex, yoral cër yi àddina yi dul jeex, yilifal àddina, waaye foo ma teralee rek war naa laa delloo teranga. Waaye jortuma mukk ne teranga ci di nit rek la war di jóge saa su ne di ñëw ci man, te man daray teranga di jóge ci man di dem ci moom. Te teranga nag mënta weesu nit ki la jox jëmmam, jox la jotam, jox la yéeneem, jox la ak bëggam. Te Mourtada noonu la def ak man. Képp ku koy seet sama kër ngay ñëw. Liggéey bii mu tàmbalee bu yàggul sax, bi sama màggal gi jege see dama mujj téléphoné ngir ñaanal ko congé. Fu ma nekk ma nga fa. Ba noppi saa su ne mi ngi seet loo xam ne luy defar la sama digg ak samay mbokk, sama digg ak sama njaboot, sama digg ak askan wi, muy ñëw di ma ko wax. Du fekkee dara luy yàqu. Lu mu njort, waxuma la mu dégg ko mbaa mu gis ko, na ko njort rek ne nangam day xëy na buñ ko seetaane dana yàq dara, ñëw na anticiper ko wax kook man. Rawatina nag ci njaboot gi, ci sama njabootu bopp, ndax kilifa amul lu ëpp ak njabootam. Dafa di daa am loo xam ne ak mbaaxantal la, muy diggante nit géer ak géwal. Waaye taxawaay bi mu am ci man, bu doonoon lu nuy fay salaire la, bu ma ko fayee 2 weer jeexal mboolem li ma war, kenn amul fayam. Te taxawaay boobu dafa doon taxawaay boo xam ne yéen ñii di magam ak yéen ñii di ay waajuram ak waajuram bu baax yu fi bàyyi ko ci yéen la ko gisee, ndax noonu rekk ngeen nekkee ci dëkk bi. Dafa di nag li wolof Njaay di wax naan tàgge bu nekk am na jàppal diw. Ni mu taqoo ak man, xëy na moom la ko jot gi may, wala ci man la ko Yàlla féetaleel, muy kóllëre gu yàgg. Ñu bari ñu xamul defe nañ ne Mourtada tey jii lañu Yàlla boole. Waaye sama nijaay Lamine Dieng mi bokk ak sama wayjur wu jigéen ndey ak baay, moo nekkoon njaati géewul Baye Thierno Gueye ci onkat, ñoo bokkoon nekk itam Cameroun. Te la sabab seen diggante ñoom ñaar ca wayjur yu njëkk ya la jóge, muy li yàgg loo xamante nii mooy dox ba suñ jon Yàlla tey yi.
Te ndaw lu nekk war ngaa góorgóorlu ci xam kóllëre gu say wayjur façon wala ju say maam façon nga feddali ko. Loolu la doxal sama diggante ak moom. Wayjuram itam sol dàllam ñëw ba sama kër, jàpp ci loxoom, ne ma: "Sëñ bi, Mourtala mii dénk naa la ko." Ne ma bis boo ma woowoon ne ma am naa lu la naqari, am nga lu la naqari ci Mourtala, bu dee bëccëg la du yendu sama kër, bu dee guddi la du fanaan sama kër. Da ko daan wax naan: "Bu la sëñ Mahfouz bàyyee ma bàyyi la." Yéene nag mënta weesu loolu. Moom it mu doonoon ko amoon yéene ci man, muy Baye Thierno Gueye, ko amoon lool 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 yéene ci man. Man it amoon naa ci moom yéene, waaye yéene gu ma amoon ci moom, Yàlla na ma Yàlla may xel ak xol bu ma ko mottalee ci njabootam, rawatina ci Mourtala Gueye mi. Di dénk mbokk yi ak askan wi itam, léeg-léeg nit dinañ gis aw doxin woo xam ne dañu naan sëñ Mahfouz kat daa féete kii bàyyi ñi ci des, te fekk amaana du loolu. Dafa di Mourtala laa jàpp ne mooy sama lantinoor ci biir famille bi rek. Lu ma def ci moom faw dana jàll ci ñi ci des ñëpp, waaye bu ma ko jàppee ñëpp laa jàpp. Kon nag loolu ñu ngi koy xamle bu baax a baax a baax a baax. Tey santaat di gërëm mbokk yi, rawatina mboolem ñi ko taxawu jàppale ko ci, rawatina nag Moustapha Guèye mi nga xam ne ci loxoom la nekk, ndax fee mu nekk moo ko fa dugal, moo ko yor, moo koy fay salaire. Kon moom mention spéciale la ci am. Di tëjee foofu sunuy kàddu rek, tey xam ne li wolof sëñ Cheikhouna noonu, sëñ Sam, gaa yi yëpp léegi ak sëñ Abdoulaat mi, ndax gaa yi léegi àgg nañ foo xam ne fu nu wax keneen dootu fa ñemee jël kàddu, ndax seen xel rafet na, seen xam-xam sell na te set na. Lii du kàddu yi sax loo xamante ne looy tibbee ci xam-xam la, kàddu la yoo xamante ne yéene la ak xol, daanaka mooy wax bisub tey. Li ci des rek mooy ñu maasewaat dénkaat sunu bopp ñun, ñu gën a góorgóorluwaat ci doyloo Sëriñ Tuubaa. Man de foofu laa nekk. Gis ngeen àdduna, àdduna ni mu ñàkkee solo, ku ko xam doo ci bëgg dara. Te course la boo xam ne yow da ngay dàq, nu di la dàq, te li ngay dàq doo ko jot mukk, te li lay dàq ala kulli haal danaa la jot. Ñun ñoo ngi daw di topp ci ginnaaw àddina di ko dàq te duñ ko jot mukk. Àddina topp sunu ginnaaw di nu dàq, te bu nu jàppagul rek da koo neex, ndax waxtu waa jotagul. Woon tey jii nommé ma premier ministre, ne ma boo demee ci sëñ Muntaxa faw ci kaw ngay toog ak moom, wallahi ma démissionné. Te léeg-léeg nga gis fi ay murit yoo xam ne ay ndombay tànk àddina yu ñàkk fayda lan yor, yoo xam ne ñoom ci boppam sax buñ xalaatee bu baax a baax, bu fekkee am nañ tuuti intelligence, xam nañ ne ndombal tànk li ci des bëritu. Waaye buñ demee nongu la ñuy defandoog sëñ bi ci kaw. Daray àddina jaralu ma. Maanaam xëy na mën naa bañ a garaaw, ndax amaana sax sëñ bee leen ciy jox ndigal. Waaye gis nga jamonoy tey jii, loo jox nit ndigal mu jëfe ko rek da koo neex. Foofu la yëf yi ne. Gars yi, nan góorgóorluwaat sunu pas-pas ak Serigne Touba. Gis nga àddina yii nuy dàq yëpp wërsëg la. Te wërsëg, ni ko mag ñi daan waxee, dafa am ñeenti doom yu bokkul jikko. Dafa taawloo alal, teg ci muur, teg ci barke, teg ci ndimbalul Yàlla. Alal jikkoom mooy danaan gàññ nga koy xool mu lay xool. Boo nelawee fàtte, boo dee ñàkk. Muur danga koy sol mu ràpp, mbaa nga lekk ko mu rees, wala nga saraxe ko Yàlla fay la. Barke mooy loo am muñ, loo am mu doy la, loo ñàkk muñ ko. Ndimbalul Yàlla nag mooy ngay faj li jàmbaar yi di faj, te li jàmbaar yi daj doo ko daj. Te loolu ku nu xool xam ne am nañ ko, te Sëñ Tuubaa na ko jox. Te ndimbalul Yàlla yim nu jox fii, li Cheikh Mouhamadoul Bachir waxoon sama baay ne ko, Sëñ Tuubaa de waxuma lim nu dig yomal xiyam te du fomm, waaye njëriñu àddina lii rek jar na topp ko. Xool leen jàmm ji nu Sëñ Tuubaa defal. Gaay yi, billaahi, yëf yi nekkul fii nu ko teg ak fii nu koy séentu. Te buñ moytuwul tuuti, danañ ñu fa yóbbu. Ndax malheureusement, ils sont en train de réussir.
Te ñu ngi koy tàmbalee ci yu sew yoo xam ne ca la ñuy tàmbalee. Ndigal daa am fu muy yem. Xanaa lu waay gàtt gàtt dégg-dégg, jàng nga li Sëriñ Tuubaa bind ci sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar. Waaye bu fekkente ni ndigal li yow day am fooy taamoo foo du taamu, mi ngi mel na nga ne néew mooy wax ki koy sang fii ngay bomb ak fii nga dut bomb. Xam ngeen loolu c'est impossible. Ndigal amul lii lay doon ak lii la du doon. Ndigal ndigal la. Man de li ma yéene sama bopp laa yéene mbokk taalibe yépp. Te li ma yéene sama bopp, gëm naa ne li ma koy may mooy teg Sëriñ Tuubaa fu kenn newul. Li sëñ Moussa ko doon wax naan cam soo ko xiyaas mu yees ko, te place boo ko wutal mu fees ko. Foofu laa nekk sama digganteeg Sëriñ Tuubaa. Gars yi, àddina du dara. Loo xiif xiif, boo lekkee bu suur mel na ku mës a xiif. Regg rek ko koy faj. Loo mar mar, boo naanee boo màndee mel na ku mës a mar. Loo rafle rafle, boo solee mbubb mel na ko mës a sol. Fi mu ne mbubb keroog bi nga koy xalaat, coono bi nga koy daj, dem jënd tissu yóbbu ci tailleur bi fay ko, yàkkamti koo sol. Diggante bi nga ko solee, boo doxeek moom 30 minutes di nga mel ne ku mës a sol mbubb mi. Moo mbubb mi nga doon sol démb ñooy yem ci yow. Tey jii nii rêve bi ngay rêve am kër goo xam ne étage lay doon, bis boo ko tabaxee ba dugg ci, automatiquement yaa ngi xalaat nooy def ba am beneen bu mel nii wala bu ko gën ak foo koy def. Oto boo mën a bëgg, bis boo lijjantee ba am ko, boo ko dawalee ñaari fan yaa ngi xalaat ba ko gën wala ba ca topp. Boo amee milliard itam yaa ngi xalaat nu muy yokk ak lu koy dolli. Te moo ne kat am na loo xam ne xalaatoo ko, yii yaa ngi koy xalaat te dara wóoru la, dañ ciy sabablu ak di ci góorgóorlu. Te moo ne la nga xalaatul moo la gën a wóor. Muy lan? Ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk li ngay sàkku ci àdduna dara wóoru la ba xam di nga ko amam déet, te ñu ngi ciy sabablu di ci dang-dangi. Waaye dee moom wóor nañu, ku nekk wóor na, loo gàtt gàtt xel wóor na ne di nga dee. Du dëgg? Te moo ne ñun ñii fi daje ñëpp, koo ci fëgg ne ko koo yaakaar ëllëg yomal xiyam, mu ne la Sëñ Tuubaa. Ba pare li nga yaakaarul yomal xiyam nga bëgg koo jëndee Sëñ Tuubaa, mbaa nga moo tollale kook moom. Gars yi léegi buñ lay ñaanloo sax dañ naan la Mbàkke ñaanal moom mu bokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi. Milliardaire yi Sëñ Tuubaa amul. Benn milliardaire bu mës a jël ay milliards am xaaj ko ci digg bi rek jox Sëñ Tuubaa amul. Milliardaires yi ngeen fii dégg yëpp ñuy jox àddiyee 1 milliard ak 500 millions, 200 millions, denc nañ fukkam.
Wallaahi Mbàkke.
Wallaahi dëgg la Mbàkke.
Sëñ Tuubaa la.
Li ñuy joxe àddiyee ci at mi, boo ko génnee ci seen patrimoine, représenté wul un dixième. Kon ana milliardaire Sëñ Tuubaa? Boo dee milliardaire Sëñ Tuubaa ngay joxe Sëñ Tuubaa lépp te toog. Te fu ñu gis lu bokk ci Sëñ Tuubaa bu dikkee, moo xam ba ci moodu moodu yi nekk bitim réew, bu ñu demee ay taalibe sëñ ak njabootu Sëñ Tuubaa yi ay 1 euro, 5 euro, 10 euro lañ leen di siyaare. Te mu nee nañ ay milliardaire Sëñ Tuubaa lañ bëgg a doon. Cin kay bu naree neex su baxee xeeñ. Te moo ne bu ñuy yónnee seen àddiyee, bu ñuy yónnee seen kër, danañ jëndal soxna si cheveux naturel, yónnee ko jesneer, yónnee ko palmaan, yónnee ko ñawbe, yónnee dépense nangam ak nangam. La ñuy joxe ak la ñuy joxe àddiyee représenté wul un centième. Milliardaire Sëñ Tuubaa amut. Sunu milliardaires yi bopp lañ bëgg a doon. Defaluñ Sëñ Tuubaa dara. Te ku yor say milliards jàpp ne sa milliards yooyu yor yoon wala moo yor Sëñ Tuubaa, teel say milliards yi. Sëñ Tuubaa kenn féetewu ko fenn, moo féete boppam fépp. Ñun ñii ñëpp ku ci xëyoon ne bàyyi naa Sëñ Tuubaa, du wàññi Sëñ Tuubaa dara. Keroog la yoon wi gën a dox, keroog lay gën a neex. Te ku Sëñ Tuubaa génn ci yow dara dootu ci des. Gars yi nan gorewaat suñu digganteeg Sëñ Tuubaa, te li ñuy wax suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa doon dëgg te wér, te jàpp Sëñ Tuubaa te doyloo, te xam ne leneen lu dul Sëñ Tuubaa dana fi jóg, te Sëñ Tuubaa rekk la ñuy desal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbàkke, doyaluñu de. Bi ngay wax boobu ba léegi nit ñi.
Suñu borom dimbale, yàlla nañu suñu borom dimbale. Ndax nit ku nekk da nga koy seereel, da nga koy xoolee tolluwaayam ak jikkoom. Gis nga sëñ Mahfouz, bu ñu magee it mënuñu magee 2 ans. Lu ñu mën a seq, bu ñëpp bokkee, ñun ñëpp ñu bokk, ñun ñëpp ñu sant Mbàkke, ñu sant Dem, ñu sant Faal, ñu sant neneen, bokk socc ak ronam, jikko la, jikko la, jikko la. Koo xamante ne nii du boddi, du sonn, wallaahi da ngay dem këram muy nelaw, nga wax mu leen toog leen, Te mu wóor na leen ni mënu ko. Bëggul kenn dem. Kenn du dem ñu xool la bët buñ la war a xool. Ku fa nekk, tu te sens chez toi, da ngay mel ni sa kër nga nekk. Bi ci des nag mooy man ku ne am nga looy jàppe nit. Man li ma ko jàppe mooy man damaa bëgg jàmbaar. Même ba ma ko doonut, même ba ma ko doonut, man damaa bëgg jàmbaar. Dama mën a gën ci Yàlla ak yéen tamit Sëñ Tuubaa jàmbaar la. Jàmbaar mooy koo xamante ne nii lu mu xool ren, lu mu xool tey muy gaynde bu ko felee, bu subaa mu xool ñaari gaynde dana ko fel. Loolu jikkoy jàmbaar la. Nañu teel a xam nañu jalousie ak yooyu warul am suñu diggante. Sa borom mooy def asamaan, def ci jant, def ci weer, def ci biddiw. Kenn mënul fexe ba asamaan du doon asamaan. Kenn mënul fexe ba jant du doon jant. Kenn mënul fexe ba weer du doon weer. Kenn mënul fexe ba biddiw du doon biddiw. Li ëpp solo nag mooy nit ki lu sama borom dogal mu neex la. Loolu dafa neex. Da ngay noppalu, da ngay noppalu. Wallaahi azim, boo amatoon jikko ju baax, mënoo ñëw, mënoo doon suñu maanaam la yonent bi waxoon ne sayyidul xawmu xaadimuhum. Waaye léeg-léeg dañuy jàpp ne ñun ñooy moom mooy suñu lii, waaye day mel ni moom mooy suñu xaadim. Ndax da ngay dem mu nekk sa ay service di la nemmiku, di bëgg nga lekk, di bëgg nga naan, di bëgg nga am jàmm, di bëgg loo amut nga am ko, di bëgg foo eggul nga àgg fa. Ku mu xam ci ku baax mu booye la ak moom. Loolu nag jikkoy sang la, loolu jikkoy sang la. Yàlla na la sama borom taxaw, Yàlla na nga gën a ami ndam, Yàlla na nga gën a yokk, Yàlla na nga gën a ami tawféex. Fa sa ba tege muy cër maam ya, Yàlla na ko sama borom amat ci barkeb Sëñ Tuubaa, teg ko sa loxo ak mbooleem sa rakk yeeg sa mbooleem xarit yeeg sa pay bi xurmati Rasulullahi, barke Cheikh Ahmadul Khadim. Noo ngi sant bu baax yaaram, noo ngi sant bu baax barke borom Tuubaa. Noo ngi du ay fan ak yooyu, dafa am loo xamante ne nii waaw. Moom xam na ma, moom xam na, xam naa ni coole yi boobu xam na ma, xam na ne man lu ma wax rek waaw am na lu tax. Waaw, sant nañ bu baax yaaram, jaajëf.
Jërëjëf. Li ma ciy dolli mooy sëñ Modou Mahfous, li sëñ Mahmadan miy wax, xëy na tey da ngay borom bis bi, te ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk am na yéeney seede ci say jikko. Ndax li sëñ Mahmadan wax, lekk sax bala nga koo def dañuy ñëw, kenn ku ci nekk yaa yëkkati sa téléphone woo ko, waa gars yi ñëw leen ñu reer. Waaye nag li sëñ Mahmadan wax, li koy dëggal mooy boo bàyyi woon ba tey nga bëgg a woo ku nekk ni ko kaay reer si, doo gis kenn. Ba nga koy def yàgg na. Ba nga koy def kar téléphone, wool diw, wool diw, ñu bokk sa kër toog di reer, defandoo lépp, booba yàgg na. Maa ngi koy wax sëñ Soila Karam keroog ñuy jokkoo téléphone, ñuy wax ci bis bi, ma ne ko sëñ Mahfous, li ma gën a marqué ci moom, man de ba ma ko xamee yàgg na, waaye mësumaa toog ak moom tudd kenn ci mbokk yi mu teg ci moom lu ñaaw. Wallahi la si mësul am. Koo tudd lu rafet lay wax ci moom. Mën naa ni sëñ Modou Makhtar de, xam naa ni xëy na miinu ma ko woon lool, sama xarit la woon, xëy na bokkuñu ay jataay yu bari, waaye xam naa ci moom jikko yi bëgg Serigne Touba joo xam ni gis naa ni mi ngi ci yow. Kon Olof Njaay nag day faral di wax ni yonent bi alayhi salaam li muy baax baax, suñu borom tëggu ko ci ndey ak baay ak askan. Wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko ju rafet moom boo ko amee mën ngaa yilif sax koo warta yilif. Jikko ju baax boo ko xasee am, ñëpp mën nga leen a yilif. Te jikko jooju xoola, dafa am loo xam ni nit ñun ñii kenn ku ci nekk, wax dëgg Yàlla, bu doon lim wala muy wax teraanga joo séq ak moom mën na fee fanaan. Sëñ Sam mii du ma bàyyi, bërki démb bi may tukki sa kër lañ bokk reer, ma ne la Mbàkke, man de xam naa fii ak 4 fan wala 3 fan damay voyage. Nga ne ma foo jëm, ma wax la ko, nga jóg lëng ma, gars yi kenn xamu ci dara, ñu dugg sa biir nekk nga bind sek jox ma. Man maa génn wax ko gars yi, gars yi doog koo yëg ba sëñ Sam naan ma, man damay xaar. Waaye ni nga ko defee ci man, noonu nga ko defee ci ñëpp. Te bu ma ko waxut, wallahi naa si ba dinay tukki kenn du ko yëg. Loolu mën naa koo seere ci yow. Man nag damay nit koo xam ni du ma xarab kenn, waaye ku ma defal lu baax ma wax ko. Te dañoo yàgg lool lool lool, te jënn jikko jii ma gis ci yow ba tey mësta sensé. Mourtada Gueye mii nii nga ko def. Barki démb bi may ñibbisi, dama ko woo ne ko Mourtada, damaa bëgg nga dem jëli sama oto sama kër, ñëw jël si ma aéroport. Mu ne ma Fan yi préparation màggalu sëñ Mahfous gi ci laa nekk. Xam naa ne sax sëñ Mahfous du ko bañ, waaye moo woote Bambey ngir bëgg ñu may ma ay fan ma ne fi moom. Nga xam ne keroog bi muy ñëw daa nekk sëñ Mahfous ba 5 heures du matin la ñëw aéroport. Bi ñuy dëpp maa doon dawal ndax da doon nelaw. Kon loo seere ci moom, jikko ju rafet ji ne ci yow it nekk na ci Mourtala mi.
Jërëjëf Balla.
Yàlla yàggal taxawaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.